Am sa question, ma posé la question, question bu ñëpp bokk, nga naan damaa rus sëñ beeg duma ci wax. Fii ba yowmal xiyaamul akbar, aajo boo doxati Yàlla na la fay. Man de maa ko wax, te li ma wax nag dama waxoon ci rajo ba rek, wax naa ko maa tey. Jeex na wala jeexul? Xam nga lu muy tekki? Dama bëgg ngeen jëriñu tinki ñëpp. Bu kenn am loo may war a laaj naan danaa ko xurusa laaj, ndax boobu xurusee laaj tamit dinaa wax wax ju ëpp ja ngay laaj yow, te gën koo garaaw fu te duma xurus, ndax Yàlla bu ma jàngale damay jàngale. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Bi waa ji ñëwee, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, maa ngi ñaan Yàlla nag di ko sàkku ci Yàlla te di ko ko yalwaan. Yàlla na ma may doom bu góor ma tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ndax moom buñ ne moom la ñuy wax naan Babul Ilaah. Ñi ko xamul nag xamuñu ko, waxuma waxu kuy daanu. Texte laay wax te lu leer laay wax. Li gën ci àdduna gën ci àllaaxira, sunu borom da koo jël jox ko Serigne Touba, Serigne Touba jël ko jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Li gën àdduna gën àllaaxira nag laa la wax. Su ma la ko waxee mooy wax ju jeex. Kon ki yor li gën ci àdduna gën ci àllaaxira, ku ko sopp rek Yàlla sopp la. Waaye boo toppee naanu ñàkk julleeg yu kenn xamul di ci wax, boo moytandikul yaa ngi créer sa bopp problème. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine dafa am ñoo xamante ne ëllëg yowmal xiyaamatul akbar du ñu bokk ci bisu àtte bi. Ñooñu dañuy teggi dem dugg ci àjjana. Ñooñu ñooy jiitu àjjana, bokk ci ñuy jiitu àjjana. Loo ci mën ku ko def du Yàlla. Xam nga ñan lañuy régler fu mu toll nii? Allazina hum an salaatihim saa'una, wala ak ñi nga xam ne asalaatihim naa'imuuna, ak ñi nekk ci tanha ak faxsha ak munkari. Xam nga kooku salaatu moo ko indi. Ñooñu la ñuy régler seen mbir. Ndax sa julli normal na, ndax sa diggante ak jaam ñi normal na. Kon nag bu ne yaa ayyuhal lazina amanu, dafa am lu muy bëgg a wax. Wajtani boo mooy lan? Moytandiku leen. Yàlla nee na, gis nga Yàlla ay xaritam lay waxal daanaka. Yaa ayyuhal lazina amanu, am na loo xam ne boo ko firee alxuraan gaa yi dañuy dof, te fekk dangaa jël alxuraan yemale ko ci benn boor rek. Gaa yi dof bëgg koo yaakaar ne dangaa dëpp alxuraan bi, dëppoo alxuraan bi, ñoom ñoo diggul alxuraan. Alxuraan aay dina ñëw nekk jam'u di wax par individuel su ko neexee. Lu jar a bàyyi xel la. Wala yéen xamoo leen loolu? Man su ma neexee mën naa jël ay alxuraan jam'u la, man kese maa fi ne. Alxuraan ñu bari lay wax, ñu bari ñoo ñu wax, man kenn ki nekk ci sama jëmmu bopp man lay waxal ci sama lépp. Wala bu fi ñaar nekkee yéen lay waxal, bu fi kenn nekkee kenn ki moom moom loolu lépp jam'u bi moo ko moom. Bu dee mufrad tamit kasaalika. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Bi Yàlla ne yaa ayyuhal lazina, dafa am lu mu ci teg, amanoo la wax. Léegi nag yaa ayyuhal, jël leen machine yi ma tojal leen yax bi. Ñi yor machine, yaa ayyuhal, yaa 11 la, alif 1 mooy a bi, yu yaa 10, hël ha ak alif mu nekk 6, ñaata la? Hein? 28. 28 kan la?
Touba.
Non, waxuma Touba rek.
Àjjana.
Waxuma àjjana rek.
28, c'est les 28 lettres qui composent lépp lu nekk ci àdduna bi. Moo composé sax sax azara fa xiisun, l'est, l'ouest, nord et le sud, terre, air, mer, l'eau, feu, yépp moo ko composé. Moo composé nit, jinne, malaaka, àdduna, alaaxira, loolu moo ko composé. Alquran bii ngay gis nii, loolu moo ko composé. Salaatu ala nabi yi ngay gis, 28 lettres yi moo ko composé. Déggoo ma de? Ni ñu naan 28 lettres yi, suñ ko génnee ci alxuraan, alxuraan kenn du ko bind. Sallallahu ala Muhammad noonu la mel. Lettre am yooyu noonu, buñ ko génnee ci salaatu ala nabi, salaatu ala nabi kenn du ko bind.
Alhamdulillah.
Leer na wala leerul? Kon nag bu Yàlla ne yaa ayyuhal, képp koo xamante ne bokk nga ci 28 yi moo tax muy wax. Kum mën a doon, nit, jinne, malaaka, ñëpp la Yàlla bokkal yemal ci yaa ayyuhal yo, parce que poids mystique bi 28 lay doon. Te 28, kan moo ci génn ci 28 ñun ñi? Dafa am ku ci génn 28 fii? Kenn génn fi 28, ñëpp a ngi ci 28. Nañ bàyyi loolu xel bu baax. Ñëpp a ngi ci biir 28, kenn génnul 28 de. Ñun ñu ngi ci 28, d'accord ngeen? Xam ngeen ne yéen a ngi ci 28, yéen a ngi ci abajada. Hein? Kon loolu féete na boor. Moo tax 28 yi am solo. Boo demee Muhammad rasulullahi wala zina ma ashidda alal kuffar, 28 lettres abajada yëpp dafa ñëw. Summa anzala alaykum min ba'dil ghammi, boo fa demee Ali Imran, 28 lettres araf abajada yëpp dafa ñëw. Ñaari aay yooyu ci alquran ñoo indi 28 lettres yi. Feneen fudul foofu amaatul ci alquran. Ku ci bëgg a xam dara, demal nga gëstu ji, di nga gëstu ba jeex tàkk, te ñaar yi ma la wax doo ko moy. Waaw, yi nga xam ne dañoo am miim ci alquran taxaw taxawaayu fukk, dama leen ciy junju ñaan rek, ñaar rek. Wa minhum man yuminu bihi wa minhum man laa yuminu bihi wa rabbukal a'lamu bil mufsidin. Fukki miim la. Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. Fukki miim la. Kooku foofu laa koy yemale. Yi nga xam ne dañoo am juróom-ñeenti miim te ñu yem ci net. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil alam yaj'al kaydahum wa arsala tayran tarmihim min sijilin kasin. Qul yaa ayyuhal laa abudu ma wala antum ma abudu wala ana ma wala antum ma wala antum ma lakum kum wa la di ni. Lu tax mu nekk juróom-ñeent? Du ngeen ko bàyyi xel. Rahman ci sootu Yaasin, wal quraanil innaka la minal ala siraatil tanzilul rahim li tunzira ma unzira fahum xaafilun. Nga continuer ko ba ci Rahman, nga dem foofu ñeenti Rahman moo nekk ci sootu Yaasin. Xulli allahu malikal, kon yoonu mulkee ngoog. Tabaaraka lazi bi yadihil wa huwa ala kulli shay'in. Boo duggee ci biir, ñeenti Rahman nga fay fekk. Am na walillaahi masriqi wal maghribu fa ayna ma tuwalloo fa samma wajhi laahi inna laaha waasiun alim. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabili ka masali anbata sab'ata sanabil fi kullu mi'atu wallaahu liman wallaahu waasiun alim. Asheytaan yaadukumul faqra kazalika. Ñoom ñëpp boo leen boole juróom-ñaari waasiun alim ñoo nekk ci biir alquran. Kon alquran mën nga ko toppee noonu di ko démonter pièce par pièce, pierre par pièce, pierre par pièce. Yi ànd yëpp ci ay miim ñu boole leen, yi ànd ci ay jeexaluwaay xadiir yeeg yëpp ñu boole leen teg nële. Bu ñu leen dajale woon départager alquran ba def ko ay xaaj, xaaj bu ci nekk mën naa cee dugg def ci 10 at te du jeex. Ndax Yàlla moo ne inna laaha waasi'un, moo ko xooloo ko. Ah waa léegi sa géej gi am na kubéer wala amul kubéer? Ah, ku jóge ci avion ne cëmbax ci biir géej gi, nooy def?
Da ngay nuuru. Bañ a jàppale nooy def lab. Yàlla nag, nit ki buy lab ci moom mooy fannaaw. Fannaaw moo tudd lab ci Yàlla. Pour ngeen xam loolu, fannaaw moo tudd lab ci Yàlla. Boo labee ci Yàlla, bu fekkente ne amoo cheikhul mu tarbiya bu la dimbali, boo moytandikuwul da ngay dee ci Yàlla. Te boo xasee dee ci Yàlla, li nit ñi di gis ak li ngi duñu benn. Dañuy jàppee dof, fekk yow dangaa dee ci Yàlla ba dekkiwaat ci Yàlla. Yow cheikh bi moo fi nekk di dox, mais yow nekkuloo fi. Ñu di la wooy naan dof bi moom da ca mbalit ma lañ koy fekk muy lekk, fekkee da ngaa comprendre. Yow li nga gis moom gisu ko. Néew bi ñaan reer ma nga ko dégg, bu ñaan añ nag amut de. Kasaalika na ko noonu, nit mën na dund fekk dee na ba yàgg. Mootoo xab la mootoo. Waaw, kër bàyyi dañ koy wax dee leen balaa dee di ñëw. Wala ndax ñun waruñoo dee balaa dee di ñëw? Léegi ndax dafa am dund boo xam ne du jeex. Mag ñi fi nekkoon, Serigne Touba, Alaaji Malick, Cheikhu Tidiane, Baye Niass, dañoo def loolu. Ñoom dañoo dee avant dee di ñëw. Déggoo ma de? Ndax ku dee ba pare dootoo deewaat, n'est-ce pas? Xam nga première li nga war a njëkk a rey liy dund ci nit ka, xam nga mooy lan? Nafsu, bakkan. Da ngay xeexal sa bakkan ba gañe ko, tër ko, nga rendi ko mu dee. Léegi nag dee bi ñuy wax nii dooru ñëw di am. Ku rey sa bakkan, sa bakkan est-ce que dina amati? Sa bakkan amatul de. Ki fi nekk kan la? Ki rey bakkan bi, ki ko jaral mu rey ko kan la? Yàlla moo jaral ko mu rey bakkanam. Kon fu muy delluwaat? Ci Yàlla lay delluwaat. Kon Yàlla fi nekk di jëf di dindi, bakkan amatul. Moo tax ñu ne ku fi topp sa bakkan mu yóbbu la fu la neexul. Inna nafsa amarat bi suu. Yenn saa yi nga xool nit, gis ko muy dox di dem, mu leen na kii sunu borom mu ngi guddal fanam pour toroxal ko. Waaw, day am. Man gis naa ko, gis naa benn nit ku nekk sunu koñ koo xamante ne maa ngi ko gis mu ngi dem, mais Yàlla mu ngi ko dencal yet boo xamante ne su xamoon yet bi ni mu toll, dina tuub dellu ci boromam. Te magum jëmm la, te xamul li koy xaar, te moo dàq julli na julli kaatam. Xam nga lu ko waral? Li Yàlla wax ne illaa man atala bi xalbin salim dafa nekkul ci moom, xol bi setul. Natt ba daloon yent Yàlla Ibrahima dal na ko. Maanaam natt buy dal ku baax rek mu jàll, moom dal na ko, mu dal ko. Nga comprendre li ma wax baax? Loolu du ma ci dugg, beneen domaine la. Yow sa baaraam yi, li mu wax dégguloo ko sax. Sa baaraam yi man lay waxal, li muy def nii, xam nga tey loo loolu mooy bàyyi mu jàll. Sëñ ba damay xool, damay gis de. Ba sa baaraam di ko def tey nga ko tey loo ko. Pourtant lancé na ma message, yow yaa comprendre, parce que su ma jotul woon message boobu noonu dinaa gën a dugg, te su ma gënee dugg dina am ñoo xam ne dinañu xam ce qui se passe, ndax lii ci internet bi la jëm. Ñu bàyyi loolu, dégg nga? Kon buntu yooyu moo nekk ci buntu zaman. Sa maam Cheikh Ibrahima Fall bindal ko bismi bismi. Waa ji di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, mu ne teg waxut. Maam Cheikh waxut. Maam Cheikh nag dafa mel ne li ma la laaj daa ëpp ci yow, xaaral ma wàññi ko. Bindal ko baa siin miim. Waa ji di ko xool, ab xaarif la, xaw ma aarif la, xaw ma lu mu doon. Di ko xool, di ko xool, mënut a firi. Mu ne ko: "Ah, lii de turu Yàlla la." Mu ne ko: "Turu Yàlla la ci nan, ci kan, ci fan ak ci lumu?" Xam nga ne kooku nar na ko indil problème de. Benn baat: ci kan, ci nan, ci fan ak ci lan. Fu mu tàmbalee, ku muy waxal, ñu muy wax. Kon kii fa muy maam Cheikh Ibrahima Fall fa muy déggee ak moom fa muy déggee bokkuñu. Kon du ko mën a firi mukk. Mu ne ko: "Dinaa la ko firi, waaye su la Yàlla naree defal tawféex, da ngay ñëw jox sa bopp sëñ Bamba, ndax nga am tawféex."
Alhamdulillah.
Boo ko waxee nag, gaa yi di tëb di dal, mais affaire bi du loolu. La waaja laajoon rek, laaju dof la ca rajo ba la ma ko tontoon, dégg na ko, duma ci jaaral. Man duma pataasu kenn, kenn lawtanu ma. Man pataasu yenant bi laa.
Ñoom yi ñu nekk nekkuma ci. Dangay mën a faral Sëñ Tuubaa baaba mere la, wala nga faral Alaaji Maalik baaba mere la. Ma ne la toppal na leen, yow amoo xam-xam. Sëñ Tuubaa man la faral, Cheikhu Tidiane mi ngeen yaakaar man la faral. Bu wàccaatoon jamono sama kër lay dal. Barki yeneen Yàlla Muhammad, li ma wax du deñ. Cheikhu Tidiane bu ñëwaatoon moment bii, man lay njëkk a gane si ci saayir. Sëñ Tuubaa bu ñëwaatoon ci saayir bi di ko gis, man Bachir lay njëkk a gane si. Yéen ngeen yaakaar ne murit bi nekk di xas tijaan bi, tijaan bi nekk di xas murit bi, loolu dafa neex Sëriñ Tuubaa? Ah, est-ce que dafa neex Seexu Tijaan yi? Même nit ku conscient rek xam nga ne loolu moom nit ñi ñoo koy créer, meen seen sëriñ ñi sant ñu leen. Ñu bëri ñu ngi tooñ Seexu Tijaan ya, ñu bëri ñu ngi tooñ Sëriñ Tuubaa. Ci lan? Kenn ku ci nekk di xas sa morom. Ñun nag ñu def li ñu Yàlla wax, mooy fexe ba boole sunu mbóot yëpp mu nekk benn, boole sunu pas-pas. Murit lañu, am na lu ñu dund ci murit. Tijaan lañ, am na lu ñuy dund ci tijaan. Waaye lool nag, pour mucc ci pexe àdduna bii, nañu boole sunu pas-pas yëpp jox ko yenent bi. Sunu borom moo ne dafa am buum boo xamante ne mu ngi tudd urwatul wusqa, muy buum gu jëm ci sa diggante ak sa borom. Lam fi saama laxaa, képp ku ci jafandu doo fecceeku ba faw, te képp ku la nar a fecc ñu fas ko.
Alhamdulillah.
Leer na. Kon nag na ngeen jàpp ci buumu urwatil wusqa lan fi saama laxaa, wallaahu samiu, dégg na li ngeen koy wax, alim, te bu leen yaakaar ne Yàlla gisu leen, Yàlla ngi leen di gis ku dégg bëccëg.
Alhamdulillah.
Ñu dellu ci bismi bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko bismi baa gi mooy bàyyi lu bon. Wala?
Ci lu wér.
Wala bismi baa gi du bàyyi lu bon. Mu ne ko siin gi mooy sax ci ndigal. Wala ku bàyyi lu bon sax ci ndigal, ban problème ngay am? Ah, man ñi ma yor, bi ma leen teree lu bon lañ ko bàyyi, n'est-ce pas? Lu mu leen indil? Sax ci ndigal. Bi mu leen juralee sax ci ndigal, lan la leen jural? Mucc. Mucc lan mooy miim ga? Mucc àdduna ak alaaxira mooy lan? Shahadata daarayni.
Alhamdulillah.
Kon ñaar yi rek a fi ne. Alxuraan bu simple la ngoog. Man nag maa ñëw dolli siwaat, man maa ñëw dolliwaat ci maam Cheikh li mu wax, ma dolli ci ay bayit sama ñi ma yor man, ngir ñu gën a déggaat wax ji. Baa gi mooy bàyyi lu bon, bàyyi fu bon, bàyyi ku bon. Wala?
Wallahi azim.
Du yëpp ci baa la tàmbalee. Bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Boo ko defee rek jaratul nga wax auzu billahi mina sheytaani rajim.
Wallahi azim.
Wala?
Wallahi.
Auzu, maa ngi muslu, billaahi, ca Yàlla ma yor kàttan, mina seytaane, te yilif seytaane mi, rajim, te mën a tas fépp. Waaw, doo bàyyi seytaane. Yow yaa ngi nekk ak seytaane bis bu Yàlla sàkk di dox ci mission dana la nga mucc ci moom.
Wallahi.
Hein?
Wallahi.
Bëgguma ci soow mi, te chaque jour nga naan ci, te naan Yàlla, Yàlla na nga musal ci soow mi, te njar mee ngi sa wet. Noo ciy muccee? Hein? Mu ngi mel ne ndaw si yor ventilo, xaw ma ventilo la, xaw ma ëppukaay. Yàlla, Yàlla na mu musal ci tàngoor, te xamul luy gën a ëpp da ngay gën a tàng. Nooy kañ ngay sedd? Yow kenn ngay bàyyi mu dékku rek, jékki-jékki ba sa yaram seddal boppam. Waaye li fekk yaa ngi naan ni Yàlla muccal ma ci, wutal kilim moo gën a gaaw. Waxuma la nga bàyyi sa ëpp bi de, ëppul de. Waxuma ak yow, damay jàngale, sama jàngale moo mel noonu. Su ma waxee da nga yaakaar yow laay fekk, man moom laay waxal, waxuma ak kenn. Dégg nga? Kon bàyyi lu bon, lu ko waral? Yàlla sunu borom moo ne ngeen bàyyi lu bon. Laa taqrabu suu, wala bu leen jege lu bon. Wala wax ko laa taqrabu zinna, wax na ko wala wax ko? Xam nga fee dafa ne wajtani boobu, luñ ci wax kasiran, luñ ci rek mina zanni, inna min baxri zanna ismu. Yàlla xooxal wax ko. Xanaa du mooy ngeen moytandiku njort baax na wala baaxul? Di ñaaw njort, di ñaaw njort lu bari. Koo gis rek di ñaaw moom ci moom njort.
Baax na. Lu mu lay indil? Tooñ la lay indil, bàkkaar lay jur. Kon nit ki na nga yemale sa xel. Ñëw ci kaw sëriñ bi, kër sëriñ bi, commencé ci catu wewu sëriñ bi, di ko opéré ba egg ci karaw bopp ba. Jeexal nga ko. Danga ko mënta sàq mi rek. Waa ji dañ ko may visa mu dem Europe. Daa ñaan ba ñu may ko, mu dugg ci dëkk bi di xoole ba ñu refoulé ko. Tubaab bi dañ koo xool ne xam ne kii gan la. Waaw. Saa yu waaxoo fo asalu bopp bi day xool, day téen rek, ñu xam ne kii gan la. Ñu ne jàpp leen ko. Ñu jàpp ko, dugal ci avion, refoulé, mu ñëw Sénégal. Kon loolu lu jara maytandiku la. Bàyyi lu bon, bàyyi fu bon. Lu tax nga war a mën a bàyyi fu bon? Ngir mën a mucc. Li ngeen di wut fu bon sax, te yoon yu baax yi new fi, nekk fi. Kon bàyyi leen fu bon. Ba ci palaas yi ngeen di toog di wax ma Sàmba ak ma Demba, ci yu bon yi la bokk. Jigéen ñi toog di dajaloo di jëw, ci yu bon yi la bokk. Turu jàmbur yi ngeen di tudd ci seen ginnaaw, ci jëw yi la bokk, ci yu bon yi la bokk. Yow gis nga diw nii, diw naa, diw ne la, jigéen ñi ak ñu koo mën. Yàlla bu ñu doon nag mbooloom rambaaj, xam nga mbooloom rambaaj ci jigéen ñi mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne dañoo seen borom kër toog, seen borom kër la ñuy waxtaanee. Dañu fanaanoog seen borom kër, ay jigéen ñu araam lañu nag. Ñooñu bu ñu dee duñ dugg àjjana. Seen borom kër la ñuy fanaanoo. Xëy suba toog ak seeni morom. Kenn ku nekk di wan ne maa la gën a jonge, man nii laa koy defee ak sama borom kër. Kenn ku nekk di traité sa sujet. Du ngeen jur doom ju baax mukk, da ngay liggéey ba xëy dee. Doom ji juddu këpp lépp. Na ngeen bàyyi xel loolu. Bëri nañu fi xëy di taxawaalu suba ngoon guddeeg bëccëg. Seen yaay këpp seen yelwaan tam, pourtant moo nekkoon mbindaanu kër gi. Liggéey ba bëgg a dee. Sa doom war a xëy fayee ko salaire bi, du am dara. Wala yow jigéen nga nekk ci deru jàmbur, fekk kooku Yàlla dafa toogee deram. Lu bon la ngay wax ca moom wala njabootam nga ngay sikk, sunu borom wëlbati ko mu këpp ci sa njaboot. Téye leen seen làmmiñ yi, ku leen ko wax ak ku leen ko waxut. Fii meer boo fi wax taril ma faatihatul kitaab bu sell, ma may la 10 000, billaay 10 000 yi du ko lekk. Dem leen ngeen jàng seen diine. 100 meer boo leen dajale woon, benn meer doo nga ci mën a tari faatiha te da koy taqale. Seen julli sax dañ koy cof. Julli njulli kaata, sàcc bi gën a rëy ci sàcc yi mooy ki sàcc julleem. Ah, ñoom daal topp Iblis ak seytaane mi nga xamante ne def nañ ko mu nekk seen maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xanaas moo ci topp. Wala def nañ Iblis mu nekk seen maliki yawmi diin. Ñoom ñoo ko wax de. Billaay jarul tisool yi. Jigéen ñi, am na ci góor ñi sax ñoo jël Iblis def ko seen ilaahi naas. Ne ko ñun gëmuñu Yàlla, ñun yow lañu gëm. Ñun faalewuñu Yàlla, ñun yow lañu faale. Ñun dunduñu Yàlla, ñun yow lañu dund. Li nga bëgg la ñuy def, li Yàlla bëgg duñ ko def. Góor ñi, jigéen ñi, ñëpp a koy wax. Du ngeen ma laaj ñu koy waxee? Waxuma unhu, du ngeen ma laaj ñu koy waxee laa wax. Yàlla bind la ahsanal xalq wala ahsanal xuluq ci jikko sax, xalq ci mbind. Mën na am ay lawnu yu bari, ay façon. Yàlla bind la nga rafet lool. Bind Yàlla seet teint bi nga xam ne moo méngoo yow, moo méngoo ak sa temps ak sa jamono bi nga war dund. Teint bi méngoo ak moom. Pixel yi war a nekk ci sa der. Xam nga pixel? Du xam nga pixel yow?
Déedéet, xawma pixel.
Pixel xeetu image la boo xamante ne moom mooy nekk image bi nii, moo tax nga di ko gis normal. Xeetu pixel la. Nombre pixel bi nga war a jël sa der, nombre pixel bi mu war a jël, Yàlla defal la ko ci. Nombre FPS bi, Yàlla defal la ko ci. Nombre image par seconde bi, Yàlla defal la ko sa yaram. Calculer la ko ba paramètre ko ba dara du moy. Yàlla jël ci temps lool. Nga juddu ne Yàlla temps bi nga def ci man yëpp santuma la ko. Lu tax di ma ko defal?
Aka fee bari. Yàlla, temps bi nga jël ci man, santuma la ko tey, santuma la ko suba, dangaa sob rek. Man lii nga def neexuma. Iblis nee na naa ko changé. Nga jëndee Iblis ak Yàlla. Xam nga mooy lan? Dem ca waaja wala ca ndaw sa, ne ko jaay ma diw. Mu ne la ban diw? Nga ne ko buy leeral rek. Dégg nga, buy leeral nga commencé ne man dama xeesal, buy leeral rek. Ah, gis nga, première signé contrat weddi Yàlla ak ngok. Ngay leeral di leeral di leeral ba booy xees doo yëg ne xees nga. Booy dee di dem safara, kenn mënu laa ramm ci kaw suuf lu dul nga bakku. Man Bachir maa la wax loolu, barki yonent Yàlla Muhammad. Ku Yàlla bind ci kaw suuf mënu laa sauver. Dee lakk, togg la ba nga mel ne gadron di la jëri rek. Kon ñi xeesal nañ ko ba teg ko ci suuf, jëriñu leen dara, jahannama rek. Waaw. Jigéen joo fi gis muy xeesal, balaa màgget ay jafe-jafe kese lay am. Seetlu wala loolu, ay jafe-jafe yu dul jeex dana ko am, ay problème yoo xam ne kenn du comprendre problème lu mu doon. Seetlu leen ñuy xeesal ñëpp, après natt bi leen dal, parce que Iblis day rocceeku ci ñoom. Bu Iblis rocceekoo ci ñoom, na ma Yàlla baal te jéggal ma, jéggalati ma ak na ma ko war a waxee, waaye ñoo ko def, dama koy wax. Golo gu ngas sax moo leen di gën a rafet. Waaw, seetal meer lawbee dañuy cere, buñ la rombee sa xel mi dafay teey. Lu ko waral? Ñoo weddi woon Yàlla. Yàlla nag ku am patient la, Yàlla na tekk leen déglu rek. Ñu dem ba jamono Iblis rocceeku, bu lu ñuy gën a diw di gën a ñuul, lu ñuy gën a diw di gën a cere. Bu dee ñu toll ci jamono ne xeesal ba weex, nee na daal dañoo war a weex, kon ñoom weddi nañ Yàlla bu yàgg. Cancer dañ koy am du peau, ñi naan cancer de sein, ñi naan cancer de foie, ko façon cancer bu nañu tudd ko. Kon ñoom, muy góor muy jigéen, ñoo njëkk a weddi Yàlla, ne ko yow Yàlla amuloo, lijjantiwuñ la, soxlawuñ sa projet. Ëllëg bu la sa doom di ngàdd wala nga gis la naqari, bul wax wuy Yàlla, bul ñaan Yàlla loxo, bu tàllal Yàlla loxo, yaa def li tax loolu am. Kon képp koo xamante ne da ngay xeesal, man Bachir sax maa ko wax, képp kuy xeesal bu ñëwati sama kër, ak foo mën a bokk, ak koo la mën a jur, ak koo mën a doon, boo ñëwee du mën a ñaan ndax sa aajo du faju, ak yërmande boo mën a indi dootuma la ñaan. Tey laa koy commencé, jeudi bii di ñëw, képp ku fi ñëw te xeesal, boo ko tuubut, barki yent Yàlla Muhammad, du ma la ñaanal. Doon ne jël naa loolu. Képp koo xam ne taalibe Bachir nga te ngay xeesal, boo ko mënta bàyyi, yaa ma jàpp, jàpp ma la, te man ku ma jàppul perte nga. Man maa wax loolu. Décision da nga koy jël mu jeex, point final, bu fayta boor. Waaw, xeesal ak leeral ak yépp ci bokk yam. Waaw, sangu ba set, doxi sa soxla, kan moo la gën a rafet? Léegi nag jigéen ju ñuul dëgg dafa jafe. Xale bu jigéen moo lay romb ñuul kuk, ñu naan xoolal wii li lekk, maanaam ñuulaay kaaba ga. Da nga koy xool, di ko xool, di ko xool ba mujj gi yow da ngay fàtte la sax ndax xanaa kii moom nit ku ñuul la woon. Ndax lan? Civilisé, set, sell. Yenent bi ngay doon, yenent bi ngay roy. Yenent bi nekkuloon nit ku xees carrément, yenent dafa marron woon. Waaw, mosoon ngeen xam ne yenent dafa marron? Yenent bi xeesul de, yenent dafa marron. Waaw, marron clair ba mel ne comme ku xees te xeesul, dafa jaxase ñaari tey. Te xam nga lan la? Café au lait. Waaw, pourtant moo gën a cher ci café yi de. Voilà. Hein? Café lan la ko gars yi di wooyee sax? Café? Hein? Am na neen nuñ koy wooyee waat encore. Hein? Hein? Waaw kay, gis nga xeet yooyu noonu yu baax yooyu nga xamante moo gën a cher ci café yi. Yenent bi lépp lu mu laal mu barkeel. Café noir yomb na, lait sec yomb na, mais ñaar ñii boo leen boolee kay di nga fay xaalis bari mu door a génn. Ba ñoo ko machine yi koy defar sax dañoo cher, bokk ñoo machine u sepp li nga xam ne ay xuusma ñàpp lañ. Yenent bi lu mu laal mu dem. Ñun nag ñuuluñu lool, waaye xeesuñu lool. Seetlu woo leen lool. Xam nga nit ku ñuul dëgg nu muy mel? Yéen xamul nit ku ñuul dëgg nu muy mel. Nit ku ñuul dafay ñuul ba boo ko gisee xolal ñuul, noir pur mooy lii. Ñun ñi amul kenn ku ci nekk noir pur, amul fii, gisuma ko fi ku fi nekk noir pur. Ku fi noppalu, sango ba set, Yàlla jox la teint bu baax. Ça dépend ci chaleur jant bi, ngay jékki-jékki di changer wala nga ñàkk bañ a changer, wala ngay salalaaw di changer wala nga ñàkk bañ a changer. Kon ñun nekkuñu ay nit ku ñuul ay 100%. Ay nit ñu ñuul la nii, mais de 100% Yàlla defal nañ sutura.
Am nañ sunu maam yoo xam ne dañoo ñuuloon ba ditiñ, dañuy biree ndax ñuulaay. Yooyu ñooy maanaam yooyu ñooy nit ku ñuul pire, mais ñoo nekkoon original nit ku ñuul. Ñun nag dañoo dem ba dañoo rax ci bambara yi, rax ci tukulóor yi, rax ci lu ne. Séeréer bu xees boo musaan dox ba gis ko, bu la nee séeréer la, nga ne ko séeréer bu xees, man de mosuma koo gis. Mais léegi séeréer bu xees commencé naa am. Bu njëkk séeréer bu ñuul kuk ngay gis, boo ko mën a barki faapes fuuf fi tax bakkan bi ah xamut Yàlla, xamut dara, moom boppam rek la xam. Am na wala amut? Ñu dellu siwaat. Kon bi mu bàyyee lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, bul toog ak ku bon, bul toog ak kuy jëw, kuy wax lu ñaaw, bul toog ak moom. Déedéet, bul toog ak kuy rambaaj, diw nii la mel, diw nangam ak nangam, bul toog ak moom. Moom ci wàll boppam mooy seytaane bi nga xam ne boo ko bawut mu yóbbal yowmal xiyaam. Ba ko képp ku ñëw di la wax ci nit ki safaan, amal sa fullaak fayda na ko sëñ bi mën na laa nga ne ko may ma loolu, dama bëgg nga yemale ko pour yow, dégg nga? Soo amee leen loo may wax lu positif nga wax ma pour man, awma temps wu nekk di wax ci nit, d'accord? Mu ne la waaw, ngeen nekk ci seen jàmm. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy li leer. Kon nag bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Xanaa lu ci topp, xanaa du siin bi? Siin nga mooy sax ci ndigal, muñ, maytandiku, bëgg lu baax, sàkku ñaan, sax ci ndigal, di dox ci taalibe. Waaw, kon ñu ngi ci siin bi. Kon sant neel benn mooy siin bi, sant benn, muñ, maytandiku, bëgg lu baax, sax ci ndigal, wéy ci taalibe, mooy tax a mucc fii ak fa ñu jëm. Xanaa du mooy juróom-ñaari bunt yi maa leen ko ubbil ci siin googu. Mosoo leen dégg ma waxtaan dimension bi, dafa am lu tax. Dama ne siin gi mooy sant. Siin la wala du siin? Muñ ñaar, moytandiku ñett, bëgg lu baax. Maanaam sant ak muñ ak moytandiku, bëgg lu baax, sax ci ndigal te wéy ci taalibe, dina tax a mucc fii ak fa ñu jëm ëllëg yowmal xiyaamatu akbar. Sant, muñ, moytandiku, bëgg lu baax, sax lu ci lu baax te sax ci ndigal, dina tax a mucc fii ak fa ñu jëm ëllëg yowmal xiyaamatu akbar. Wala ku bëgg a mucc del sant foo toll. La in sakartum la azi wala in kafartum la sadidul. Ku ko wax maa ko wax wala yaa ko wax wala Yàlla ko wax. Muñ lu ci topp, Fasbir sabran jamilan wa basiri, maa ko wax wala Yàlla ko wax. Kon sant nga, muñ nga wala muñoo? Moytandiku moo ci topp. Wajtandi boo ku ko wax Yàlla. Kasiran minan zanni inna min ba'di zanni ismun. Kon moytandiku ñëw na wala ñëwut? Li ma la wax yëpp ay olof yi leer naññal te benn bu ci nekk mu ngi ci Alxuraan, ratewu ma dara. Su Yàlla defee sutura mën naa ko tiire dugal ko ci daara ji, gën koo bàyyiwaat xel. Man su ma tiire def ci daara ji, su ma ci waxtaanee benn yoon ñëpp comprendre ko, mën cee waxtaan. Mais nii ma la koy waxee nii, boo amul teewlu dëgg dëgg dëgg, si Yàlla suñu borom dimbaliwu la, di nga ko jàpp nii. Mais pour nga maîtriser parole yi may wax ak fa mu jóge ak fa mu nekk, su ma ko résumé wul da ngay sonal sa bopp, parce que man régime laay def. Kon sant yomb romb na, la in sakartum la azidannakum. Muñ romb na. Kon sabran jamilan, fasbir sabran jamilan, inna Allaha ma saabi. Lu ko waral? Li tax mu ne inna Allaha ma saabirin, dafa am examen yi nekk foofu. Wala nabluwannakum la wax bi shay'in. Da ngeen yaakaar ne da ngeen fay nekk di lekk ay ginaar, di lekk ceebu jën yu baax, di takk ci jongoma yi xees yi, di war ci oto yi rafet yi, te yéen daal du ngeen accidenté, dara du xew, bopp du metti. Dafa yomb.
Yàlla nee na dafa yomb, du demee noonu. Il faut ma xool ndax mérito ngeen ko wala mérito woo leen ko. Wala nabluwannakum bi shay'in, dinaa leen teg ay natt, minal xawf, yu leen tiital. Wala biñ ñee corona ñëw na, gars yi tiit nañ wala tiituñu? Tàppet yi nag nga xam ne dañoo bokk ci sallallahu ala Muhammad, tàppet yi rek ñoo toog naan ah ñun ba affaire bi du jël, sëriñ bi moo waxoon garanti nañu de. Waaye nañu seet kenn kuy sama taalibe, li àdduna bi di rëy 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 rëy, ndax corona yëpp na la bay dal ci yow. Nañ ko seetaat.
Siburu sax defuñu wala Apollo.
Nañ ko seetaat, ñu xool li ma wax ndax man am na wala amut. Bu ngeen ma xamul, man xam naa sama bopp bu baax. Waaw, ku ci xamul sa bopp nag yow la concerné, yow ak say mbokk. Dem leen fu leen neex, yéen seen critique foofu la toll, seen xel foofu la toll. Mais man gëm naa sama bopp, gëm naa ñi ma àndal, gëm naa ki wax ak man, gëm naa li ma Yàlla jox.
Ñun ñi ànd ak yow sax gëm nañu la.
Mbay ci sa wewu tànk. Dama ne man damaa gëm sama bopp, gëm li may def, gëm li ma Yàlla wax. Ma gis leen ak ñàkk leen bañ a gis ak man, en tout cas man damaa gëm sama bopp. Li may def ak li may wax dama koo gëm, dama koo xam. Bi corona bi di metti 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 metti, man samay taalibe dama leen garanti. Ku ci wax man leen man sama taalibe, taalibe Bachir, corona yebu ko. Dem leen, da nga fay dégg ko ne damaa corona ci waa sallallahu yëpp. Kan nga ci dégg ko ne damaa corona? Amul de, ah mosoo ko dégg de. Lu ci gën a garaaw, ku ci corona dal te mu jege la, waa sallallahu ci àll boppam ñooy dóor seen code ne yow corona kii taalibe Bachir dañoo bëgg nga bàyyi ko. Corona xool identifié xam ne kii moom ku jege Bachir la, te ku jege Bachir moo wax ne na nga ko bàyyi, ñu bàyyi ko dem. Loolu bëri na ci daara ji ñoo xam ne def nañ ko. Ñii seen jëkkër Europe lañ jóge ñëw indaale corona, ñoom ñu ne tekk rek nekk ak ñoom. Corona moom laalu leen ndax amul ci ñoom ndigal. Waaye ñoom bi ñu bëggee corona génn, wax nañoo corona ne ko ñun taalibe Bachir lañ, mënuñu bokk ak yow kër gi, dañoo bëgg nga génn ci biti. Corona génn kër gi, waa ji dem defi teg si ñu ne ko dara amuloo ko, te bu muy ñëw dafa amoon corona. Kon Bachir li muy wax xam na ko de. Bu ngeen gëmul seen bopp, man Bachir gëm naa sama bopp. Waaw, gis nga Yàlla, Yàlla jantal meen ñi lay waxal, ku gëm boppam. Waaye yaafus yi, tàppet yi nii, Yàlla du wax ak ñoom tous, da leen di bàyyi ci biir rek ñuy tattane di dem. Kon fii affaire de tarixa amu fi, un point trait. La waa ji doon wax noonu, waaw li nga defal sëñ Touba, waaw est-ce que léegi pare ngeen yeneen tarixa yi? Waa ji moo seytaane. Non, laaju seytaane tontu naa ko nii nag, mais après damaa toog, li tax ma gën cee wax sax ba tax ma ne ko maa tey affaire bi, xëy na dina am ñoo xam ne dañ ñaan sëriñ bi wax maa tey, waaye bu romboon maa tey sax dama koy wax. Man moo may digal, ndax moom junniy xelam mës naa xalaat évoluer benn programme bu jëm ci sallallahu ala Muhammad, musu ko. Ci man la ko Yàlla wàccee. Mag ñi ko yoroon bari na, mais kenn amul fitu woote ko. Borom sallallahu mooy jëw woote sallallahu ala Muhammad, ñu fekk ci ko ci.
Ñëpp ñëw.
Kon li may def du moom moo ma koy wax, déedéet. Man kenn mënu maa conseiller. Man ak maa gën a naqaree conseiller ci àdduna, ndax boo waxee li ngay wax ba pare, man war naa waxtaan ak sama bopp, mu wax ma li may wax, ma déglu Yàlla mu wax ma. Kon man ñi may waxal bari nañ de. Dafa am benn mbindeefu Yàlla boo xam ne invisiblement gisuma ko, dafa ñëw taxaw sama wet, mu ne yow lan moo tax luñ la wax rek nga xel ci ñaar wala nga ciy laaj nit ñi xalaat? Nit ñi amuñu xalaat ci liñ lay wax, liñ lay wax mooy liy am. Boobu damaa tàmmoon di laajte, ba léegi sax dama koo tàmm. Waaw, ñii sax xam nañ dara, ba léegi damaa koo tàmm di laaj, gis preuve ba pare di ci laaj. Dama bëgg partager ak ñoom. Loolu suñu borom moo ko def. Kon nag sant la in sakartum la azi muñ wa basiri. Kon loolu fayta na boor moytandiku wajtani boo kasiri minan inna min baadi zanni. Ko ku ko wax maa ko la Yàllaa ko wax. Lu ma lay wax lu ne bu ma doon làkk anglais sax boo ko wëlbatee alquran lay doon. Barki yonent Yàlla Muhammad maa la ko wax. Waaw, boo dee liggéey sallallahu ala Muhammadul basiiru, Ma ne Bachir de, sallallahu ala Muhammadul Bashiru. Sunu borom dina la jàngal, naa ko wax rek, sunu borom dina la jàngal xeetu xam-xam yoo xamante ne barki yenent Yàlla Muhammad, nit mënu koo dindi ci kaw suuf. Lépp loo wax ci olof ak lu mu mën a doon, borom xam-xam mooy toog ne lii mu wax nii de, pourtant ma nga ca saar nangam, Yàllaa ko bërëb nangam, kenn du ko dindi ci kaw suuf. Loolu maa leen ko may bis ni ki tey, ngeen xam ko.
Alhamdulillah, jërëjëf.
Waxew ma ci sama bakkan de. Sallallahu ala Muhammadul Bashiru. Wax ma Bachir de, Bashiru laa wax, mu leer. Wax ma Bachir buy firi busra, Bachir buy firi gis-gis laa wax, pour mu leer. Dafa am ñaari busra wala ñaari Bachir. Bachir bu njëkk bi, wa basir lazina amanu wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha bashirun. Moo tax Bashiru ngay def. Wala fee dafa ne bashirun, tanwin la, du ma jël tanwin, benn masque laa jël. Bashiru moom ngay def. Képp ku ci bëgg a xam dara kay, dee ko faral di bari rek. Sallallahu ala Muhammadul Bashiru, sallallahu ala Muhammadul Bashiru, sallallahu ala Muhammadul Bashiru, sallallahu ala Muhammadul Bashiru. Boo dee ba sa yaram tàng rek, yaa Bashiru, yaa Bashiru, yaa Bashiru, yaa Bashiru, yaa Bashiru, yaa Bashiru, ba sa yaram tàng nga jël sallallahu ala Muhammadul Bashir, dee ko mélangé muy tourné. Di nga dem ba toog fii, loolu mënuma ci li leeral.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi azim, ci lu wér.
Billaahi wallaahi wataalaahi wal kitaabillaahi, su ma rusu woon Yàlla bi ma tiim, fu nit mën a toll ci monde bi, billaahi boo ma wooyee ma wuyu la. Foo mën a toll ci àdduna, boo ma wooyee ma wuyu la. Waaye nag damaa rus Yàlla. Loolu di yóbboo ngeen xam ko lu leer, damaa rus Yàlla, rus naa Yàlla lool, duma ci débat. Kon nag sant lañu wax, leer na. Dañ sakkartum la asi muñ, fas biir sabran wa basri ak moytandiku wajtani boo kasiran mina zanni inna min baadi zanni ismun. Maa ko xoole, Yàlla ko wax. Kon sant ak muñ ak moytandiku. Lu ci topp, bëgg lu baax. Saabitoo fil xayraat, ku ko wax sax leen ci lu baax wala amul. Saabitoo bil, déggoo ma de. Yàlla mu ne sax leen ci lu baax. Yusabbitu llahu lazina amanu bil qawlil saabit fil xayaati dunya. Maa ko xoole, Yàllaa ko wax. Yusabbitu, sax leen, allazi, yéen ña nga xamante ne amano, yéen sama waa parti. Maa ko xool, waxuma ko, wala Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax. Kon sant jàll na, muñ jàll na, moytandiku jàll na, bëgg lu baax jàll na. Man amila saalihan fali. Kon nag sàkku ñaan, aduuni asta wa iza sa'alaka ibadi ujibu daa isa falyastajibu wala yuminu laallahum. Maa ko xoolee, Yàllaa ko wax. Ah, su ma doon làkk angale sax, alxuraan lay doon. Kon sant, muñ, moytandiku, bëgg lu baax te sàkku ñaan, sax ci ndigal.
Alhamdulillah.
Wala mooy tax am taalibe. Am taalibe gi xam nga mooy lan? Wabtaxu ilayhil, wabtaxu ilayhil wasila. Maa ko xoolee, Yàlla ko wax. Yàlla moo ne wabtaxu ilayhil wasila. Am leen kilifa, te ku am kilifa da ngay am taalibe. Kon lii ma la tuddal yëpp, olof yi leer naññal la, te benn bu ci nekk Yàlla leer na ko ci alxuraan ba mu leer nañ, te lépp rombul siin gi rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall daf laa ubbil bunt, yow bi nga xam ne dangaa bëgg a doon rijaalu laa, fexeel ba jaar ci jàll. Man na xuus naa ba suñu borom wan ma ci ay géej yoo xamante ne war naa ko jox samay taalibe ñu naan ci, te xam naa ne du leen mandee, leneen la leen desee.
Parce que
Moo tax ma ubbi leen bunt yooyu. Da ngeen dégluwaat vidéo bi ndànk par ndànk, benn par benn, ba comprendre li ma wax yépp. Benn bu ci nekk, kenn ku ci nekk Na nga fexe ba jël sa tànk nga teg ko foofu noonu. Bu fekkee bëgg ngaa d'accord ak ma àdduna ak alaaxira, tegal foofu sa tànk.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu ne maqaamatul yaqin. Sëriñ Sàmbay ñëw ne maqaamatul yaqin ñett la: aynul yaqin, ilmul yaqin, xaqul yaqin. Ilmul yaqin mooy lan? Mooy li nga jàng ba xam ko. Wala Ahmed xam nga lii muy def da koo jàng, ma nga ci ilmul yaqin. Sa kurus gi li ngay wérd dangaa jàng ba xam ni nga koy wàññi, n'est-ce pas? Yaa ngi ci ilmul yaqin. Kii audio yi muy dugal fexe na ba xam ne ñu dugalee audio, ilmul yaqin. Ku ko laaj dina la ko mën a nettali, mais du la ko mën a melal, mënoo ko melal de. Wala mooy ilmul yaqin, xam-xam alkitaab alkutubu ñiy jàng ci dictionnaire yi yu ni mel. Kooku xam-xamam foofu la toll. Am na ñoo xamante ne seen xam-xam foofu la toll. Dee la waxee ak ñoom foofu li nekk ci téere yi, ñu dem yëndu ko mën a comprendre.